كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Say cër ñoo lay seede. Jëf, say cër ñoo koy seede: bët yi, nopp yi, loxo yi, tànk yi. Borom bi bàyyi loolu nag, ñëw ci doomu aadama ak yàkkamteem. Mu ne: wa ida massal insaana, su fekkee ne laal na ab doomu aadama. Massa mooy ñorment, mooy laal. Al commencé tiit, commencé jaaxle. Am na ñoo xam ni mën na leen a yóbbu ci weddi, am na ñoo xam ni mën na leen a yóbbu ci caalit, am na ñoo xam ni mën na leen a yóbbu ci ñu def sax lu ñu xaraamal, te mën naa am sax ñu nekkoon ñu gëm diine. Moo tax nattu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nattu léeg-léeg mën naa yóbbu nit ci mu dem njabar doonte gëmul woon njabar. Mën naa yóbbu nit ci mu def bàkkaar doonte gëmul woon bàkkaar. Mën naa yóbbu nit ci mu def lu ñuy xeeb doonte bëggu ko woon. Waaye la koy dal mooy gàtt xel ak yàkkamti. Walakinnakum tastaajiluun. Léeg-léeg nit yàkkamti ba def loo xam ni su teeyoon loola réglé. Léeg-léeg nga ñaan Yàlla, kuy ñaan Yàlla du yàkkamti. Moo tax borom bi nee na: wa ida massal insaana, su fekkee ne laal na doomu aadama, durrun, ab lor, waaye shiddatun min al faqr wal marad wal bala, su ko dalee rek, daa, mu commencé woo, rabbahu, boroomam, muniban ilayhi, mbir moom di bëgg a dellu ci Yàlla, ndax li ko dal nattu la. Mu commencé cey Yàlla, ay man fu ma jëm, sama fitna bii, sama natt wii, sama nangam bii. Su ko defee nag, su amul ñi ko jege consolider ko, su boobaa dana metti. Su amul ñi ko jege réconforter ko, dana metti. Su amul ñu ko jege yeddu ko, muñ loo ko, dana metti. Moo tax doomu aadama, nit nitey garabam. Moo tax mu ne daa rabbahu, mu woo boroomam, ñaan boroomam, muniban ilayhi, mbir moom di dellu ci Yàlla, ndax li ko dal dafa metti lool. Borom bi nag nee na kooku mooy première étape bu doomu aadama. Léegi mu des deuxième étape bi. Nee na summa, ginnaaw ga, ida xawwalahu, su fekkee ni borom bi yooral na ko, xawlu mooy yoor, yooral na ko nicmatan, xéewal, minhu, bu bàyyi koo ci moom. Yàlla may na ko wér, wala may na ko alal, wala may na ko fekke, wala may na ko ak dal. Su ko defalee loolu rek, ndeysaan, nga gis doomu aadama nasiya, mu fàtte. Am na koo xam ne ci nit ñi, su ñàkkee, jullit dëgg lay nekk, day jaamu Yàlla, jege Yàlla. Su amee rek rëcc. Am na ci ñoo xam ni su ñu amee, jaamu Yàlla, jege Yàlla, su ñu ñàkkee rek rëcc. Am na ci koo xam ne ci nit ñi, su ko nattu dalee, moo xam balaa la wala feebar la, day tudd Yàlla, di jege boroomam ngir boroomam yërëm ko. Su ko Yàlla mayee wér, mu tas koñ bi. Am na ci koo xam ne nag, su fekkee ni wér na rek, jàmm ñëw na, su wérut, fitna ñëw na. Moo tax nit dafa nekk ku doy waar. Ida xawwalahu, borom bi nee na summa ida xawwalahu, saa bu demee ba mu yooral ko nicmatan, xéewal, minhu, bàyyi koo ca moom Yàlla, Yàlla jox ko xéewal, mu fàtte nag, nasiya, mu fàtte xéewal gi, dootu ko askanalee Yàlla, mbindeef la koy askanalee. Diw moo ma liggéeyal, diw moo ma may li tax ma siiw, commerce bi li tax mu dox. Tey dem na ci nit ñi, nga gis ñoo xam ni suñu gisee commerçant bu liggéeyam dox, nga dégg: waaye diw fan la jaar? Soo gisee nit ku am alal, nga ni diw fan la jaar? Mooy léegi doomu aadama yi dañoo créer ay raccourci. Raccourci yooyu, jàpp nañ ni Yàlla dootul xéewale, Yàlla dootul jox. Mais dañuy jàpp ne ku am rek, am na benn paa bu nekk ci koñ bi yore deram di ñaanalaate.
Am na benn waay bu nekk ci koñ bi du dugg xalwa. Am na benn waay bu nekk ci koñ bi bu yore ay jaaru xéewal. Sénégal rek ngay dégg loolu. Sénégal rek laa gis koo xam ne nee na jaaroom yi ku ko yore rek sa wërsëg ubbeeku. Waaye yow yaa ngi yore jaaro yu ubbi wërsëg nga di ko jaay. Xanaa yow miy jaay takkoo ci jaaro bi? Bu fekkoon takk nga ci jaaro bi kay doo fi nekk di jaay. Ah, man de du ma yore jaaro yu joxe alal ba pare di ko jaay naan dama leen a bëgg a dimbale te man teddaguma. Loolu xam nga ne moo tax nga xam ne ay fen la, ay caaxaan la, ay nax la. Réseaux sociaux yi ku moytuwul li gaa yi di publicité, li gaa yi di wax, ay naxe dong moo ci nekk, ay dóor marto la. Amul benn jaaro bu mën a joxe xéewal. Xéewal Yàlla jaaralu ko ci jaaro, déedéet. Moo tax nasiya, fàtte na. Xéewal ñëw na, fàtte na daa wéradi woon. Xéewal ñëw na, fàtte na daa ñàkkoon. Alsan toogal. Xéewal ñëw na, fàtte na daa nekkoon ci jàmm. Léegi nag comme xéewal ñëw na, day bëgg a jàpp ne moom moo ko mën. Ma defee non, man suma liggéey la commerce bi, dama mën commerce, dama def formation ci commerce quoi, dama def wàllu li ñuy tuddee maanaam commerce en ligne, wala dama def formation ci wàllu marketing quoi, moo tax mu dox. Te barki démb ba muy jaay doxut, daa fàtte nag marketing, dafa fàtte yooyu. Kon bu ñu fàtte ni xéewal Yàllaa koy joxe. Moo tax borom bi ne nasiya, mu fàtte, maa kaana, la mu nekkoon, yad'u, di woote, ilayhi, jëm ca, min qablu. Borom bi nee na bi ñu demee ba jox ko xéewal, fàtte na la ko daloon ba mu doon ñaan, mu commencé jàpp ne moom la. Tànn beer bu am mu joxe xaalis, caaxaan bu am mu joxe xaalis, mitin bu am mu joxe xaalis, jàkka baa ngi ca konam, am na facture bu ñu fayul, robinet jàkka ja dañu koo coupé, jàkka jaa nga tilim, mu mën a jënd ay moquette, mën a defar jàkka ja, mën a dimbale nit ñi, waaye du ko def. Léegi fan lay def alalam fu ñu koy tuddee? Xam nga kenn du def alal ci jàkka ñu lay tudd, mais léegi fi ngay def sa alal mooy gaa yi lay tudd, diw moo mën a joxe, diw moo mën a nangam nangam nangam. Yooyu yépp nit war na koo moytu, jël boppam, xam ni Yàllay xéewale, xéewalu Yàlla ku ko neex la koy jox. Yàlla nu Yàlla may xéewal. Léegi nag borom bi ne bi nit ki ñàkkee ba am, daa dinay fàtte li ko Yàlla defal ak la mu doon ñaan Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fàtte na boroomam. Loolu nag ngir lan la? Ne li yudilla, ngir mu réeralee, an sabilihi, wulif yoonu Yàlla. Réeral boppam ba fàtte Yàlla, réeral boppam ba fàtte dogalu Yàlla. Borom bi nag du ko yàkkamti, dalay bàyyi ngay def li ngay def rek. Borom bi ne ko qul tamatta, xéewlul, bi kufrika, ci sa weddi gi, qalilan, lu néew. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ni Yàlla da koy may xéewal, mu askanalee xéewal bi mbindeef ni moom. Ku nekk taalibe diw da ngay am, ku ànd ak diw da ngay am. Ana milliardaire yi sëriñ diw, ana borom alali sëriñ diw. Saa boo nee ana milliardaire yi sëriñ diw, mënoo cee wëññi ñett, waaye boo nee ana fuqaraa u sëriñ diw yi, ñiy yëkkati loxo dana bëri. Kon ñàkk ak am kenn du ko askanalee nit, ndax nit yoru ci dara. Borom bi ne qul, yow Muhammad, ne ko tamatta, xéewlul, utal visa, tukkil, gaareel ay oto, tabaxal ay kër, yëkkatil baaraam di joxoñ, ñu ne yow yaay waaja, lu la neex. Comme weddi nga Yàlla am, ah, weddi googu tax nga am, wala am am gi ñëw nga weddi, xisaabam noona lay mettee. Ni mu neexee fii ci àdduna nga bànneexu, am na ci nit ñi noo ñoo xam ne def lu baax mënuñ ko benn yoon, lu bon rek la ñu mën a def, ndax loolu mooy seen nature. Ne ko nag innaka, yow dey, min ashaabi naar, ci waa safara nga nar a bokk, ndax dangaa am xéewal weddi Yàlla, dangaa am alal weddi Yàlla, dangaa am sutura weddi Yàlla, dangaa am wér weddi Yàlla. Wér gi nag nga ne diwale ko jox, alal ji nga ne diwale ko jox, xéewal gi nga ne diwale ko jox. Weddi googu nga weddi moo tax borom bi ne la innaka min ashaabi naar, ci waa safara nga bokk. Ndax boo ñëwee yowmal qiyaam, Yàlla laaj la xéewal bi ku la ko joxoon, nga naan ko diw, kooku safara rek nga mën a jëm.
Moo tax alal bi nga am, jàppal ni sa ñaq la, sa liggéey la, waaye borom bi moo la ko xéewalal. Borom bi daal di ñëw nag ne am man moo ndax waaja nga xam ni huwa moom qaanitun ay aabidun fi saa'ati leyl, jaamukatu Yàlla la ca digg guddi. Am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ni bëccëg bi da nga leen di gis seeni yére tilim, seeni yére sugg, seen kanam weex, seen karaw jëq, nga xool leen xeeb leen. Bu ñuy wax ak yow sax boo deful ndànk mën nga leen a jànni, ndax jàpp ni mbir mi ci col la walla ci dox, fekk ñooñee ñooy ñi nga xam ni qaanitun aji taxaw lay doon toroxlu aana al-layl, digg guddi, seen mbir yépp guddi, ñu jël seen bopp jox seen borom, nekk ay pitaxi guddi, nekk ay pitaxi jàkka, nekk ay pitaxi koñ ba. Moom la ñuy tuddee xamaamatul masjid. Saxaaba yi amoon na ca ñoo xam ne bu guddee dañuy bàyyi bu mu guddi, seeni néeg day xat, rocciku ñëw ci jàkka ji, ut fa benn ruq, kàbbar di naafila, ndax ñoom seeni néeg rëyul woon. Wallaay bu la Ibnu Mas'ud di nettali néegu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu tëddoon boppam laal miir bi, bu tàllalee tànkam du mat, bu tàllal il faut banku rek lay mën a tëddee sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag su bëggee naafila ci néegam day metti. Léeg-léeg ñii ci jiir jàkka ji la ñuy dugg làqatu di naafila, ñee ci seen ëttu kër la ñuy làqatu, booleeg nag bañ ku leen gis, bañ ku xam la ñuy def, boole koog di jooy ngir Yàlla yërëm leen. Kon ñooñee ñu ngay torox lu guddi gi ana al-layl saajidan, mbir moom di sujjóot, ca biir sujjóot ya ñu nga cay jooy di ñaan Yàlla yërmande, di ñaan Yàlla yiw ci àdduna, di ñaan Yàlla yiwal allaaxira, waaye di ñaan Yàlla mu musal leen ci fitnay allaaxira. Kon qaanitun aji toroxlu lay doon ana al-layl digg guddi, saajidan ay mbir moom di sujjóot, wa qaa'iman di taxaw di jàng alquran. Lépp nag da koy def rek ngir jublu ci yaxzarul axira, ngir wattu metiti allaaxira, ngir wattu metiti jahannam. Moo tax guddi muy dem di jënd billet, ni gaay yi di jëndee billet stade, moom noonu lay jëndee billet àjjana. Guddi gu nekk ma nga kàbbar di julli. Rubba abdin ashashin aghbarin law aq zi timrayn law aqsama ala Allahi la abarra. Bëri na ci jaam ñi ñoo xam ne dañoo sugg, seeni yére tilim, ñaari morso la ñu am ci àdduna, tubéy ak mbubb, moom lañ leen xàmmee. Ñooñu bu ñu dogoo ci Yàlla, yonent bi nee na Yàlla nangul leen, ndax ay toroxkat la, toroxlukat lañ. Saïd Ibnu Jubayr nee na ay yaxdaru azab al axira la tax muy naafila di julli di jooy, la mu cay jublu mooy wottu alaxira, waaye wa yarju di yaakaar rahmata rabbihi, yërmande boroomam rekk nag lay yaakaar. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su daan naafila guddi, dañuy dégg ni dënn biy def. Yaa Aysa nee na dënn bi day am aziz ka azizul mirjal, ci nan laax buñ ko tegee upp ko mu dem ba toll ci war a ñor di bax di puqi puqi, noonu la dënn biy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy di yaakaar yërmande Yàlla. Saxaaba yi noonu di taxaw guddi gi ba seeni tànk di newi. Saxaaba yi topp yonent bi ci loolu, ñii di taxaw ba mënatuñoo taxaw, ñii di taxaw ba mujj gi dañu ut fu ñu wéeru. Am na benn jigéen ci saxaabiyaat yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci biir jàkka ji, gis benn buum bu ñu takk, buum bi di yore. Yonent bi laaj buum bi ci ruq jàkka ji, lii lan la? Ñu ne ko Zeynab moo ko fi takk. Mu ne pour lan la? Mu ne da ko fiy teg di naafila ba bu sonnee jàppandu ci nii Ngir mën a taxaw di naafila. Allahu akbar. Jigéen ñooñu amatuñ de, góor ñi sax amatuñ, waxantuma la ak jigéen ñi. Gis nga lu mu ci jublu, xër ak bëgg lu baax. Yonent bi ne déedéet, tekki leen ko. Jaamu Yàlla, bu leen jël ci jaamu Yàlla lu dul la ngeen mën. Xuzu min al amali ma tutiquun fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu. Jël leen ci mbir yi lu ngeen attan, Yàlla du yokkat, yéen rek ay yokkat. Kon booy julli naafila guddi, ñaar baax na soo ko mënee, ñeent baax na. Na nga yëg ne xayrul umuuri adwamuha wa in qalla. Li gën ci mbir yi mooy li gën a sax, donte daa néew. Bul jàpp ni mukk nag nit dina naafila guddi, yow naafila woo. Xamal ni sàggan nga, waaye am na ay opportunité yu ñu la may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne soo ànd ak imaam julli gee mu sëlmal, dañ lay bindal naafila guddi ba bët set. Soo ànd ak imaam julli gee, xam nga lu tax julli gee dafa jafe? Bàyyi théâtre ba, bàyyi téléfilm ba, bàyyi football ba, bàyyi mbir ya, loolu yombul. Moo tax boo nekkee ci àdduna, lu la koy bàyyiloo du yomb. Néew na ci nit ñi nga gis ñuy football ba waxtu jot ñu bàyyi ko. Xam ngeen ni football dafa ànd ak seytaane, ndax mbirum bakkan la, mbirum xol la. Léeg-léeg gars yi ne dañuy football entraînement, commencé 5h30 ba 18 heures, continuer. Waaye gis na ko, bu ñuy football du ñu doyal, dañuy football di football di football ba timis dugg, ba timis dugg. Lii ngeen di def wàllu àdduna la, rawatina yéen. Àdduna du neex ba ngeen fayee ko ci football. Yéen moom wees na leen, mënatu leen a fayee ko ci football. Du ngeen nekk professionnel, kenn du leen yuuxoo ni ñuy yuuxoo Sadio Mané, kenn du leen tàccoo ni ñuy tàccoo gaa yi. Yow kay, wax dëgg Yàlla, boo footballee ba 19 heures jot, dawal ca beneen terrain ba. Terrain bii doo fi am dara de. Li nga fi mën a am mooy ñaq bu dindi jabet, wala bu dindi feebar, wala bu dindi coono. Fële mooy defar sa àllaaxira. Kon nag loolu da nga koy sóor, rawatina nag boo nekkee ustaas mbaa nga nekk sëriñ daara. Ñooñu moom ñàkk fayda gi ci ñoom la gën a déparé, ndax ci ñoom la ñu yaakaar ñu nekk ay yarkat, nekk ay jubbantikat, nekk ay defarkat. Ustaas bi, sëriñ daara bi, ku war a entraîner la, ku war a defar yaramam la, ndax toll na ci ndaw la. Waaye na jàpp ni mission dafa ëpp football, mission dafa ëpp li muy def. Kon boo entraîné une heure de temps doy na. Bu 19 heures jotee, dawal nga waaj, nga préparé, ndax kat julli qad qaamati salaat la ñu wax. Waaye day gis ustaas yi, sëñ daara di football ba timis dugg, ñu nodd. Léegi nag nga dem rooti siwo, war a sangu, war a defaru, war a ñëw julli, waxtu Yàlla bi jàll. Noo koy justifier? Xanaa sa yaram du daw? Xanaa doo rus? Alam taalam annaka xaamilu risaala? Xanaa xamoo ni yow da nga yenu risaala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Al ulama warasatul anbiya. Yéen borom xam-xam yi, ku leen raw ci jànkat alquran yi amut. Borom xam-xam ku mokkal quran, borom xam-xam nga. Yow ya nga doon yonente bi, ndax football nga doon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waroo sàggan waxtu yi di la raw, waaye waroo sàggan seytaane mën la ba ngay préparer di sangu, di dindi ñaq, di dindi suuf, waxtu wi dem, nga ñëw di mottali. Soo ko defee, war ngaa jooy, war ngaa rus, war ngaa am gàcce, nga xam ne torox weesuwul lu mel nii. Su doon ñeneen ñi koy def sax, du ñu jàngkatu Quran wala du ñu ay ustaasi diine sax, nga ne au moins ñii xamuñu. Waaye ki xam ba pare di def, ah, loolu c'est très grave. Moo tax nit dafay sóor lu bari, lu baree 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 bari. Moo tax borom bi ne qul, waxal, hal yastawi, moo ndax dana yem, alladina yaalamuun, ña xam. Dëgg-dëgg waruñoo nuroog ñi xamut nag, mais ñi xam su def jotee ñoo war a jiitu, ñoo war a taxaw, ñoo war a nekk message ci kanamu xale yi. Xale yi di leen xool, di gis diina ci seen jëmm, di ko gis ci seeni wax, ci seeni kàddu, ci seeni doxalin. Mais bu fekkee ne xale yi àdduna la ñuy gis ci yow, yow de mun nga nekk jàngalekat, mais doo jubbantikat. Te li ñu bëgg mooy kiy jàngale nekk jubbantikat ci waxam ak ci jëfam. Moo tax borom bi ne qul, waxal ne hal yastawi, moo ndax dana yem, alladina, gaañ nga xam ne yaalamuun, xam nañu, Walladina, ak ña nga xam ne laa yaalamuun, xamuñ. Xam nga ne mënul yem, ñi xam mënuñoo yem ak ñi xamul. Lan moo tax? Ñi xam dañuy moytu, ñoom yaxdaruuna al axira, ñoom dañuy wattu alaxira, dañuy tiit ci seen bopp, dañuy tiit ci tooñ, waaye dañuy tiit ci àdduna jënd leen. Su ngeen xoolee suñu réew, danoo yor ay mag yoo xam ni weeru koor wu jot nga dégg musiba boo xam ni danga naan lii ndax mi ngi am ba léegi. Umma islamiya, xeetu islaam, amul ku gën a rëy alimam Buxaari yi ak Muslim ci diine ji, amu ci. Yal na leen Yàlla yërëm. Saxaaba yi ñoo leen ëpp doole fopp, waaye li ñu liggéey, mbokk yi, Buxaari bi muy jàng di sonn di ñàkk a nelaw, daf ñu doon rapporteel li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moo ñu ko indil. Góorgóorlu nag lool, def loo xam ni xam nga ni yow am nga yaakaar ni Yàlla dana ko yërëm, te Yàlla na ko Yàlla defal. Imaam Muslim noonu, ki la indil ci sa diine la ngay def. Xam nga waa ji saaga Buxaari yi dafa réew ñàkk teggin rek, réew ñàkk teggin, doonte mag la. Ndax ki réew ñàkk teggin mooy saaga koo xam ne la muy def moo ko ko indil. Moom mi ngi jàpp, mi ngi julli, bu dee mi ngi jaamu Yàlla, munta tëb xadiisu Buxaari ak Muslim, mënu koo tëb. Xaw ma nag wax ji comprendre nañ ko wala déet. Sénégal li tax mu naqaree waxee, lii mu wax ci Buxaari ak Muslim, ku ko waxoon ci sëriñu tariqaam musibaam. Xool leen rek docteur Mouhammad Ahmad Lo bi mu waxee ci Twitter am ne rek ñu ngi naqarlu loolu, te waa ji ko def kenn la ci zuama tijaaniya rek, coow li jóg, lu tax muy tudd tijaan? Nga xam ne ñun li ñuy tax a wax du doon diine quoi. Ça veut dire docteur bi muy wax loolu da doon joxe misaal ci kii ci kër yee la bokk. Ki bokk ci kër yee bu mënee taxaw saaga diine islam, mbokk yi, ku saaga Buxaari ak Muslim, suñu diine nga saaga. Ñoo raw suñuy sëriñ, suñuy borom xam-xam. Kuñ fi naw tey, Buxaari ak Muslim ñoo la rapporter la ngay wax. Ñu yore téere yoo xamante ni saxiixayni lañ leen di tuddee. Ginnaaw Alquran, téere Buxaari mooy numéro 1. Ginnaaw Alquran, Muslim téereem mooy numéro 2. Nga bëgg ne Buxaari ak Muslim, subhanallah, kàddu gi mu wax ëpp na, kàddu gi mu wax ñaaw na, kàddu gi mu wax bon na. Nit nag dañ koy seetaan, fekk dafa naax, dof dikkal na ko, ñu foog ñi nit la. Wallahi ladi laa ilaha gayru, bëri ni ñu koy invité, xamuñu ki ñuy invité day naax, xamatul ci li mu nekk dara dara dara. Ku dund plus de 80 ans teg, daaw saaga na leen, daaw saagawul Buxaari ak Muslim, daaw def na ko. La tax mu di koy def nag, dafa am ñu mu jublu pour tooñ leen. Ahlu sunna yi la bëgg lu leen naqari. Ñaareel bi, wax ji mu wax fan la tege? Du dëgg. Buuru Màkka génne na 100 hadis yi wér. Subhanallah, kii moo ñeme Yàlla. 100 hadis moo wér. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waxut loolu, nee na buuru Màkka génne na 100 hadis yi wér. Du dëgg, waxul benn dëgg. Te li mu wax maa ngi koy défier, mënu ko génne. Amul benn buur ci buuru Màkka yi bu def loolu. Li yonent bi wax ci ay hadis, yow nga ni 100 hadis moo ci wér. Xool leen rek, walaw farat naa Abu Hurayra ñaata hadis la génne, yaa Aysa ñaata hadis la génne. Ñoom rek xoola seeni hadis, nga bëgg ni 100 hadis a wér, te ñi ëpp hadis yaa Aysa bokk na ci.
Abu Hurayra bokk na ci dund ak yonent bi. Nit ñi na ngeen di xàmme chia buy làqatoo këru diine. Pas-pas bii mu yore di ko wax, pas-pasu chia la. Moo tax bëgg a merloo ahlu sunna yi, moo tax mu wax li muy wax. Et pourtant ahlu sunna dañ dul tontu ci melokaan nit ak jikkoom rek, mais buñ ci tontoo xam ni ku doy waar la. Bu ñu ko vérifier moom, nit ñi xam nañ de, dañoo xam ba te rek noppi. Waaye bu ñu xoolee sa cosaan, xam fi nga jaar, dëkku naar yi nga jaar, la nga fa def ci ay njombe, nit ñi xam nañ ko de, dañoo noppi rek ndax yar. Kon nag jullit day maandu, rawatina weeru koor. Weeru koor ngay kilifa, nga wax kàddu goo xam ne même journaliste yi ñëpp ne oh, war ngaa xam ne waxoo jàmm. Ku wax jàmm, ay xale yu ndaw du ñu toog naan ah, li nga wax ëpp na. En tant que mag, ay xale di la corriger, war ngaa rus. Beneen bi mooy Buxaari ak Muslim ma nga saaga sa papa tagg na leen, loolu doy na sant Yàlla. Kon Buxaari ak Muslim jaratul ñuy tontu. Buxaari ak Muslim ña nga saaga sa maam tagg na leen, sa papa tagg na leen, say papa sax laa wax tagg nañ ko. Beneen bi mooy gis nga jullit bu woor dafa war a moytu lu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal leen Yàlla ci ñi génn àdduna. Nit bu génnee àdduna kenn du ko saaga. Xamoo ma nga ca yërmande Yàlla, xamoo yow mi toog di ko saaga ndax Yàlla dina la yërëm, xamuloo. Kon war ngaa toog nga tëju sa néeg nga jooy. Am say milliard warul tax nga fuuy lu la neex nga wax, warul tax de. Jullit day moytu, jullit day rus. Yonent bi ne man lam yada qawla zuur wal amali bih fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaaba. Yonent bi nee na ku bàyyiwul waxi mbóosóor, te bokk na ci waxi mbóosóor mooy saaga aw nit mu séq ak yow dara, fen loo ñu séqul ak yow dara, qawlu zuur la. Yàlla nee na kooku soxlawul sa koor, soxlawul sa ñàkk lekk. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sibaabul muslimi fusuq wa qitaaluhu kufru. Nee na saay-saay rek mooy saaga jullit. Kon saaga Buxaari ak Muslim kenn du ko def lu dul saay-saay, waaye ku ragal Yàlla dana ko moytu. Beneen bi mooy diina ji nekkul ay wàllu appartenance. Même su ma meree ñii warul tax ma saaga ñee. Buxaari deful dara, Muslim deful dara. Buxaari xamula, xamul sa papa, xamul sa yaay, xamul say mbokk, xamul sa askan. Muslim noonu. Lan nga séq ak ñoom ba war leen a saaga? Nga ni rek naa provoqué aw nit, te li nga def bu ko ay nit defoon ci ñun, kenn tudd lenn ci këru diine yi, kenn dootul dégg. Ngeen xool nag nit ñi, ñi ciy wax ñan la. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax, di ko ñaanal Yàlla hidaaya. Xam nga mag nag am na fu muy toll, su amul hidaaya musiba rek la mën a wax, mënta wax leneen lu dul musiba. Moo tax borom bi taala wa tabaarak ne hal yastawi, moo ndax dana yem allazina yaalamun, ña xam, wallazina ak ña nga xam ne laa yaalamun, duñu xam. Déedéet, ñooñu duñu xam. Borom bi ne innama, xamal ni yatazakkaru, dana waaru, ulul albaab, borom xol yeeg xel yu sell yi ñooy waaru. Yàlla nañu Yàlla may xol bu sell ak xel mu sell. Borom bi ñëw ci ñi gëm Yàlla ne qul, waxal yow Muhammad ne yaa ibaadi, ay yéen sama jaam ñii, alladina amanu, yéen ñi gëm. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaam ñi gëm. Borom bi ne ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom, ragal leen seen borom ci seeni bàkkaar. Loolu la Yàlla dénkaane, ragal leen seen borom. Mu bàyyi loolu nag ñëw ci ñiy def lu baax, lu mu leen di faye. Borom bi ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni daf ko ni qul lilladina ahsanu, mu mel ni daf ko ni waxal ñeel na ña def njekk ci jaamu Yàlla, def njekk fii hadi dunya, ci àdduna. Njekkam jaamu Yàlla la wala njekkam def li Yàlla santaane la, ñooñu am nañu xasanatun, yiw, te mooy àjjana.
Ñi def lu baax am nañu àjjana. Borom bi ne wa ardullah, xam leen ni yéen jullit ñi, suufu Yàlla bii waasia, dafa yaatu lool lool lool. Xam leen ni innama yuwaffa, def na matal, assaabiruuna, way muñ ya, ajrahum, seen fay, bi xayri xisaab, ci du benn coono. Yàlla nee na dana fay ña nga xam ni muñkat lañ seeni yool ci lu dul benn coono, du leen teg nattu. Léegi nag yow yonent bi, qul, waxal ni inni man umirtu, digaleef na ma, an abuda Allaha, may jaamu Yàlla. Yonent bi Yàlla da koo digal mu jaamu Yàlla, muxlisan, mbir moom di sellal, lahu, ñeel ko, addiina, topp ga, te mooy diine ji. Mu ne wa umirtu, sa borom digal na ma, an akuna, ba ma nekk, awwalal muslimin, njiitu jullit ñi ñett a jiitu. Kon nga xam ni yonent bee jiitu ci jullit ñi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jubluwaay bi mooy umma bi, yonent bee ci jiitu, moo ci njëkk a nekk jullit, moo ci daawa, moo ci woote. Léegi nag borom bi ne ko qul, ba tey waxal ne Allaha, Yàlla, abudu, laay jaamu, ay laa abudu illa Allah, man dey duma jaamu ku dul Yàlla, muxlisan, mbir moom di sellal, lahu, ñeel ko, diini, samag diine. Yàlla laay sellal samag diine. Kon nag yéen nit ñi, faabudu, jaamu leen, ma shi'tum, li leen neex, min duni, wulis Yàlla. Ku mu neex ci yéen na jaamu lu ko neex, waaye man Yàlla lay jaamu te sellal jaamu ga. Qul, waxal ba tey yow Muhammad ne innal xaasirin, way perte ye tigi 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 tigi, soo ko doon wër dëgg da nga naan allazina, mooy ña nga xamante ne xasiru, perte nañ, anfusahum, seen bopp, wa ahlihim, ak seen njaboot, yawmal qiyaama. Xoolal borom bi li mu wax loo yonent bi ci ay qul. Borom bi nee na ko qul yaa ibaad. Ginnaaw boobu ñaata qul ngay gis? Bu jiitu mooy qul inni umirtu an abudallah, nga ne benn. Ñaareel ba qul inni axaafu in asaytu rabbi, nga ne ñaar. Ñetteel ba nga ne qulillaha abud, nga ne ñeent. Kon da ngay xam ni lii lépp yonent bi askanaleewu ko boppam, lu dul bëgg nit ñi xam ni li ko Yàlla sant la ñu sant, li ñu Yàlla sant loolee la ko Yàlla sant. Kon sellal leen utin wi, sellal leen amin wi, sellal leen jëf wi, ndax Yàlla li mu sant jullit ñi moom la sant yonent yi alayhimu salaam. Kon nag faabudu ma shi'tum, jaamu leen lu leen neex, min dunihi, wulif Yàlla. Loolu tahdiid la de. Ku mu neex jaamul xërëm, ku mu neex jaamul nit, ku mu neex jaamul alal, ku mu neex jaamul bakkan, ku mu neex jaamul lu la neex. Waaye daal yow Muhammad, na nga leen xamal ni qul, waxal ne innal xaasiriina, naka way perte ya tigi tigi, alladina, mooy ña nga xamante ne xasiru anfusahum, perte nañ seeni bopp, wa ahlihim, seen njaboot, yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam ku dem safara perte nga sa bopp. Képp ku perte boppam rek perte na njabootam. Mooy boo demee safara sa njaboot dem àjjana, nga dem safara sa jabar dem àjjana, kooku perte nga. Waaye boo demee safara yaag sa njaboot, mooy perte ngeen yéen ñépp ñépp ñépp. Kon qul inna alxaasirin, way perte ya dëgg-dëgg, alladina, ñooy ñi nga xamante ne xasiru anfusahum, perte nañ seeni bopp, wa ahlihim, ak seeni njaboot, yawmal qiyaama. Borom bi nag ne ku perte boppam, perte njabootam, perte am waa këram, dafa ne alaa, dama ne zalika, loolee perte sa njaboot, perte sa bopp, perte sa waa kër. Ñu ne waaw, mu ne huwa al xusraanul mubin. Perte gu mag gi dëgg-dëgg mooy loolu, perte sa bopp, perte sa njaboot, perte lépp. Borom bi nee na waa safara, lahum, ñeel na leen, min fawqihim, tiim leen, dulalun, ay ker, minan naar. Yal nañu Yàlla musal ci keru safara. Wa min tahtihim, nekk na seen suuf, zulalun, ay ker ca safara. Borom bi dafa bëgg wax ni waa safara suuf bi day lakk, kaw bi day lakk, ndeyjoor day lakk, càmmoñ day lakk. Kon lahum, ñeel na leen, min fawqihim, tiim leen, zulalun, ay ker, minan naari, ci safara.
Wa min tahtihim, suuf leen, suuf seen ak suuf nekk na ca zulalun, ay ker. Loolu nag borom bi nee na da ko wax de, yuxawifu llahu, loolee borom bi da koy ragal loowee bii ca moom ibaadahu, jaamam ña. Kon yaa ibaad, yéen samay jaam, fattaquuni, ragal leen ma. Yàlla dafa wax lii pour jaam ñi tiit. Li mu ci bëgg mooy ñu dellu ginnaaw. Moo tax mu ne zalika yuxawifu llahu bihi ibaada. Loolee kat moom la Yàlla di tiitalee jaamam ña gëm, ndax ñu góorgóorlu ca jaamu ko. Kon yaa ibaadi, ay yéen sama jaam yi, ñu ne ah, mu ne fattaquuni, góorgóorlu leen ba ragal ma. Léegi nag mu ñëw ci ña nga xamante ni dañoo góorgóorlu ba moytu. Mu ne walladina, ña nga xam ne nag ñoom ijtanabu, dëddu nañ attaaxuut, jaamu ku dut Yàlla, an yaabuduha, wuris man di ko jaamu. Ñu bàyyi jaamu bakkan, jaamu ku dul Yàlla, jaamu nit, waaye wa anaabu ila Allah, ñu nga daa di daw dellu wéeru ci Yàlla, ay raja'u ilayhi bil kulliya, dellu nañ ci Yàlla ngir wéeru ci ñoom. Borom bi ne na lahumul bushra, ñooñu am nañu mbégte, te mbégte la mooy àjjana bu ñuy dee. Ñi bàyyi jaamu bakkan, jaamu caaxaan, jaamu seytaane, ñëw jaamu Yàlla, wéeru ci moom, wa anaabu ilayhi, ah, ñooñu lahumul busra, Yàlla nee nañu am nañu teraanga, am nañu texe. Kon nag yow Muhammad, fa bashir ibaad, bégalal sama jaam ñii. Ñu ne ko waaw Yàlla, say jaam ñooy ñan? Mu ne maa ngi leen di jox misaal. Mu ne allazina, ñooy ña nga xamante ne day yastamiuuna, danañu déglu alqawla, wax ju ñu dégg, fa ca saasa yattabiuuna, danañ topp ahsanahu, la ci gën a rafet. Ña nga xam ni dañuy dégg wax, waaye wax ju ñu jël dañuy seet la ca gën ñu jël ko, fa yattabiuuna ahsana, dañuy topp la ca gën a rafet. Noonu la jullit war a mel. Borom bi nee na ulaayika, ñooñee, alladina, ñooy ñi nga xam ni hadaahumullah, Yàlla jubale na leen ci lima yuhibbuhu wa yarda. Ñi nga xam ni wax bu amee ñu tànn la ca gën jëfee ko, bàyyi la baaxoon. Ulaayika alladina hadaahumullah, ñooñu kat Yàlla jubal na leen. Mu ne wa ulaayika, ba tey ñooñee, hum ñoom, ulul albaab, ñoom ñooy borom xel yi, ñoom ñooy borom xel yi. Yàlla nañu Yàlla may xel. Mu ne afa man xaqa, moo ndax ka nga xam ne ay na, afa anta, moo ndax yow Muhammad, tunqitu, yaay muccal man finnaar, ka ca safara. Yonent bi bu mënta génne ku nekk safara, kan moo ko mën? Kon bàyyi diw mënu ko de. Yàlla nee na yonent bi afa anta tunqidu man finnaar, yow yaay dem di xettali ku jëm safara. Loolu yo, allahu akbar. Lii de bu ko Yàlla waxee, ñoom bàyyi diw war nañ koo bàyyi xel, wala waa kër bàyyi diw war nañ ko bàyyi xel de. Yàlla nee na yonente bi afa anta tunqidu man fi naar, moo ndax yow yaay xettali ku jëm safara wala ku nekk safara? Xam nga ni tontu bi yonente bi daf ko naan déedéet. Waa Sénégal rek ñoo ñeme loolu, ñoom rek ñoo ñeme ne diw day xettali, diw day naaw dugg safara tibb taalibe yóbbu nanga. Sénégal rek ngay dégg yowmal qiyaam bu diw dekkee ay taalibeem ci poosam la ko def, mel ni ku sol yére bu ñu ñaw ba mu ami poos. Sénégal ngay dégg waxi dof yooyu, sëriñ diw kay ku ànd ak moom ci kaala gi leen di lem takk leen comme caaf. Ah, ma ne ku ñu takk comme caaf de, caaf de dañ koy dugal ci safara. Xaw ma nag dañ leen a dugal ba pare mu génn leen takk leen, xaw ma baat bi nag changé leen, wax boobu rafetul de. Sëriñ bi kaalaam lay jël takk leen comme ni ñuy takkee caaf. Caaf moom safara lay jaar doog a normal moom. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci wax moo tax kuy wax day wax ba musiba. Yàlla nañu Yàlla musal ci kàddu yoo xamante ni jubluwuñ ci mbalak nag, jubluwuñ ci dara, waaye nag ku wax waxi dof rek ñu delloo la ko insha Allah. Moo tax borom bi taala wa tabaarak nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afa anta tunqidu man fi nnaar, moo ndax yow yaay xettali ku jëm safara? Xam ngeen ni moos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñemewut loolu, xalaatu ko. Laakin, waaye borom bi ne, mu ne waaye mooy laakin istidraak la. Ñu ne ah, mu ne alladina taqaw rabbahum, Ña ragal seen borom, Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla na ci boole suñuy wayjur, Yàlla na ci boole mboolem jullit. Laakin waaye alladina taqaw, ña ragal seen borom, ay rabbahum, seen borom, ñu ne ah, lahum ñeen na leen xurafun, ay salon, ay néeg, ay palais yoo xam ne min fawqiha, nekk na ca kawam, xurafun, palais, mabniyatun, bu ñu tabax. Ajjana étage la, safara teen la. Safara nit ñi dañuy dugg di tegloo, ajjana kër yi moo tegloo, mais nit ñi tegloowuñu. Allahu akbar. Min fawqiha xurafun mabniya. Borom bi nee na nag tajri, dana daw, min tahtiha, ci suufu ajjana, al anhaar, ñeenti dex. Yàlla tabax ajjana mu nekk ci ndox. Kon su di Chinois yi demee ba tabax kër mu nekk ci ndox, nit ñi di ko yéemu, dañoo bëgg a yéemu, waaye Yàlla wanoon nañu ko avant Chinois yi di ko xalaat di ko defar. Moo tax borom bi nee na danañu indil ajjana joo xam ne tajri, dana daw, min tahtiha, ci suufam, anhaar, ñeenti dex. Loolu nag waadallahi, digalub Yàlla la, Yàlla ñu ko dig, te Yàlla lu mu digle def ko. Xam ngeen ni moos laa yuxlifu llahu almiaad, Yàlla li mu digle du ko dindi mukk mukk mukk. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, insha Allah. Ba suba ak jàmm. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.